الحمد لله الذي يصلي على النبي المنتقى المصلي. الحمد لله الذي يصلي على النبي المنتقى المصلي.
Auzu billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin seydina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa man tabi'ahum bi ihsaan ila yawmi din. Wajal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, fu ngeen mën a nekk, rawatina di teewlu seen chaîne YouTube bi di Nour Darayni TV, ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaare, di leen baalu àq, di leen baalu àq. Ñu ne fi nag tey ci cant goo xam ni daara Mafaatihul Bichri ñoo koy taxawee, muy daara joo xam dafa dajale ay école, ay daayira yoo xam ni dañoo nekk ci école yi. Tey nag ñu tànn benn ci cellule yooyu di ko fi defee, muy cellule lycée bu Mbaaw. Ñu toog nii nag ci jataay bi, ànd kook sëñ Xaadim Fall, bokk ci jëwriñ yi nga xam ni depuis CEM Diamaguène ba fii ci lycée Mbao ñu doon taxaw liggéey bi la, féetewoo ci wàllu culturel bi. Ci suñu ndeyjoor, suñu càmmooñ it sëñ Omar Hamza mi nga xam ni mooy coordonnateur généralu liggéey bi yëpp, ak sëñ Fallou nekk ci wetam, moom it di ko xam ni ci wàllu culturel la nekk. Daara ji nag di Mafaatihul Bichri, ñu ngi ko sos ci 1997 ci ndigalu Serigne Saliou Mbacke, Yàlla na suñu borom doole leer fa mu nekk. Moo ko tuddee woon Mafaatihul Bichri. Booba ñu ngi nekk ci lycée Abdoulaye Sadji di fa jànge. Boobaak léegi nag liggéey baa ngi dox ba ci jamono yii. At mu jotit daa bokk ci liggéey bi cant goo xam ne dañ koy def, di ko defee fenn ci cellule yi, ndax am na cellule fu mel ni fii di lycée Mbao, am cellule fu mel ni CEM Diamaguène, ak ba ci yenn université yi sax mbokk taalu ya fa nekk, ak yeneen i bërëb yu nekk ci Tëngéej, mu mel ni lycée Abdoulaye fa la cosaanoo. Yooyu yëpp daal ay cellule yoo xam ni mbokk taalibe yi ña nga fa di yëngu ci daara ji. Ñu jàpp bisub tey bi nag di cant Serigne Saliou Mbacke, nga xam ni ci moom la ñu gimmee, mu tuddee ñu tur woowu. Ñu daan dem di ko ziyaare, daan sànnantoom ay kàddu, muy wax ak ñun. Loolu sabab nag at mu jot ñu jàpp cant goo xam ni dañ koy defal. Ku ne xam na ni cant nag moom lu am solo la, lu bëri ay ngëneel la, lu bëri njariñ la. Looloo tax kon ñu di ko def, di ko ànd ak mbooleem mbokki taal bi yëpp, ñi ne ci cellule yeeg ñi ñuy wax ancien membre magi taal bi ñëpp, ñu koy jàpp di ko ànd di ko def. Bu loolu jaalee dinañ def lu mel ni ziar, di ko defal ki nga xam ne moo fi nekkal sëriñ bi, waaye def lu mel ni safar, waaye it am bërëb boo xam ne ca Touba fa la ñuy dundalee màggal Touba. Kon ci tënk yooyu mooy programme yi nga xam ni daara ji mi ngi koy def, ak def ay set setal ci wàllu école yeeg yooyu. Tey nag bi ñu xëyee, li njëkk a def mooy dépistage ci wàllu jabet ak waxtaane ak nit ñi, conseil leen ci ba ñu xam ni ñuy wattandikoo am lu ñuy wax feebaru jabet, ndax gis nañ ni mu yaatoo. Ginnaaw loolu it jublu nañ ci alxuraan ji, njàngum alxuraan mi. Loola it jàng nañ fi alxuraan ba noppi, waaye tamit wàllu durus bi it ñu ngi nii di ko wéyal moom ba keroog ñuy ñaan day continuer. Njàngum xasida it day continuer ak waxtaan yi jëm ci wàllu diine. Noonu incha Allah la mbir mi di fas yéene di demee. Kon xam naa loolu daal ci tënk rek mooy jataay bi. Dañuy am foofu rek kon incha Allah après ñu jox ku mel ni sëñ Omar Hamza, moom it mu jàllale ay kàddu, maanaam jëme ko ci mbokk taalibe yi. Ñi ngi sant ñëpp nag, mbokk taalibe yëpp fu ñu mën a nekk rek, moo xam ancien membre yi la ak ñi nga xam ñu ngi ci cellule yi, ku ci nekk def na yitte ci bis bi, ci wàllu alalam, ci wàllu dooleem, ci wàllu xelam ak ci lépp luy jëmee liggéey bi kanam. Kon nag ñu ngi sant ñëpp ci turu mbooloom yëpp. Ñun ñoom Yàlla dañoo nattoo ñuy jëwriñu liggéey bi. Ñu ngi sant ñëpp ci seen taxawaay, di ko rafetlu, di ñaan suñu borom may ñu yàgg koo teew ci yàgg ci ngërëmal sëriñ bi, di ñaan suñu borom it mu yokk xéwali ci ñëpp rek, ba lépp loo xam ni song nañ ko rek, ku ci nekk la nga ci yéene nga mën ko cee jëf incha Allah ci barakatu Cheikhul Khadim. Kon sëñ Omar Hamza, bismillah.
Ni ko jëwriñ waxee rek, di ko santaat bu baax ci mbooleem taxawaay rek, di ñaan la sëriñ bi mu yàgg fi loolu te wér, moom sëñ Touba sëñ Muntaxa Basiiru mu yàgg fi loolu te wér, ak xalif général kullu Baay Faal Seex Jëmb Faal mu yàgg fi loolu te wér. Ni ko jëwriñ sëñ Bamba waxee rek, wax dëgg Yàlla loolu mooy soloy bés bi, di ak cant goo xam ne ñun sax lott nañ ci koo def, ndax kat bu dul dara rek nit moom.
Saa su xëyee rek war a sant boromam ci xéewal yamu ko defal. Moom la wax ne wa amma bi nihmati rabbika fa xadis. Ngir kat am na koo xam ne sax xëy na bëgg xool, waaye mënta xool ndax bët yi dafa gumba. Yow nga xëy lu la neex mën koo xool. Am koo xam ne kat xëy na bëgg teg tànkam mënu koo def ndax tànkam am na kat Yàlla lor lu mu ci teg. Yow nga mën a xëy dox say soxla yépp. Kon soo seetloo loolu rek ci tënk, wax dëgg Yàlla, kenn ku nekk rek su xëyee war naa sant. Waaye loolee lépp la muy baax baax, la ñu ko gënal rek mooy Sëñ Saaliw la mu ñu defal te mu ñu jomb. Wax dëgg Yàlla, tey jii turu Mafatihul Bichri wal Amni, muy daara ji ñu fi xam ne fii lañ féetee di cellule Mbao, ci jëmmam ju tedd jooju la jóge. Loolu dong rek wax dëgg Yàlla doyul, waaye saa su ne ñun dañuy yëg ci lu wér loo xam ne dañuy yëg ne jëmmam ji mu ngi ci biir daara ji. Waaw, ci taxawaay yëpp, ci njàng meeg, daana ko ci xam-xam geeg, ci kuréel geeg, ci xasida yi, ci lu mu ci mënti doon. Waaye loolu dong rek la fi bàyyi. Kon ñu ngi koy sant cant goo xam ne wax dëgg Yàlla ñun lottu nañ ci. Waaye ni ko jëwriñ waxee rek, ni nga xam ne mooy bésub tey ji la ko làmboo ci alxuraan ñu xëyee ko, waaye gungewaat ko ci ay xasida ak ci bernde. Loolu dong ngay soloy bés bi. Kon ñu ngi santaat ñëpp rek ci mboolem taxawaay yi, waaye di santaat mbokk taalibe yi nga xam ne ñoom lañ ko bokkal, ñoom ñu féetewaat ci cellule Mbao, muy daara Mafatihul Bichri ak ñoom jëwriñ sëñ Bamba, daana ko sëñ Xaadim Fall ak kullu mbokk taalibe rek, ndax lépp rek ñoom la. Ñun moom dañ fay nekk rek, ñu ñuy sant ñuy jëf, ndax ay taalibe dong lañ. Kon nag ñun koy daanalee noonu, di ñaan laat sëriñ bi mu yàgg fi loolu te wér, di jéggaluwaat bu baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatuhu. Kon jëwriñ sëñ Bamba, bisimilah.
Waaw, kon baax na, ñu ngi sant bu baax sëñ Omar. Xam naa kon dañuy yem foofu rek ci kanam tuuti. Am na waxtaan yu war a am yoo xam ni yenn ci élèves yi nga xam ne ay ci cellule yi lañ nekk danañ ko def. Buñ noppee it am na waxtaan woo xam ni sëñ Abdallah Fahmi moo ko waroon a def, waaye Yàlla dogal mu am ngànt, am yoon wu ko bett, yoonu Mauritanie. Mu waroon a doon ci importance de la science dans la Mouridiyya, maanaam ahamiya bi nga xam ne wala njariñ nga xam ni xam-xam am na ko ci yoonu murit, moo ko waroon def. Waaye nag dafa tukki, waroon ko def ci wàllu français, sëñ Xaadim Fall waroon ko def ci wàllu wolof, waaye dinañ ko wéyal. Am na kenn ku ñu tànn ci cellule yi koo xam ne ci élèves yi, moom dana def waxtaan wu ci wàllu français, sëñ Xaadim Fall it def ko ci wàllu wolof incha Allah ci kanam. Ku mel ni sëñ Assane Ndiaye si mu doon def dépistage it, bu paree dana def ak conseil, xelal nit ñi nu ñu def ba gën a moytu feebaru jabet, ba suñ borom mën leen cee gën a musal incha Allah. Kon ñu yem foofu rek ba ci kanam. Wa axiru daawaan alhamdulilahi rabbil alamin.
الحمد لله الذي يصلي على النبي المنتقى المصلي. الحمد لله الذي يصلي على النبي المنتقى المصلي.